Bi nga xam ni président Diomaye, téléspectateurs yi, nuyu naa leen, ñi nga xam ni président Diomaye def na ko, daal di koy affirmer autorité totale am ci kaw Ousmane Sonko. Yéen kaay bi nee na keroog président wane na ni dëgg-dëgg Sénégal gii ñu nekk, gii di réewum Sénégal, moom président Diomaye Faye moom moo ko jiite. Wane tamit autorité gi nga xam ni am na ko ci kaw Ousmane Sonko. Président ne Pastef yoon bi mu jël jamono ji baaxul. Waaw, président Diomaye nee na yoon bi Pastef nekk nii du yoon, yoon bi ci boppam moom moo baaxul. Nee na Sénégal ci boppam soxlawul ab messie, Sénégal soxlawul ab héros, Sénégal soxlawul ab guide ci benn révolution bu mu mën a doon. Sénégal daal la mu soxla moom moo di ku jël sunu gaal gi nga xam ne ñoo ngi ceeg sunu ëmb, teeral ko fa nga xam ne foofu lañ bëgg mu teer fa, te duñ ci am benn gàllankoor. Président Diomaye nag nee na jamono ji nag Pastef fii ñu taxaw nii temm temm temm, suñu wéyee taxaw fi continuer ci xaajaloo dajal xaajale parti.
Tas tasar nañ jëm.
Waaw, merci beaucoup. Parti boo xam ne day tas tasar képp la ñu nar a am.
Am na yéen jigéen ñi lu ngeen di wax, góor du projet.
Waaw.
Loolu la jigéen ñi di wax.
Waaw, dañu ko wax góor du projet.
Mais Diomaye nee na Sonko du projet de.
Waaw, moom projet bi moom daanaka jël, boo bëggee dégg dëgg, projet bi Diomaye nee na yëfa ma. Maanaam ñëwul ne sama yëfa. Waaye nag xaayaan ku dégg séeréer nag, ah Simon, xaw ma ban façon séeréer la, mais xaayaan ku dégg séeréer, ndax président nee na daanaka projet bi lépp lépp moo ko tabax. Du noonu la ko waxee. Pastef lépp moom moo ko tabax ci loxoom.
Mais tabax kër gi taxul nga moom kër ga nag.
Ah.
Tabax kër taxul nga moom kër ga.
Problème bi mooy, xam nga lan la, boo defee, boo nekkee architecte tabax kër ba pare ñu dëkk ci kër ga ci boppam, ñoom nee nañ la kër gi incha Allah benn nit lañ ko dénk.
Muy Ousmane.
Ousmane, Ousmane la ñu wax.
Sa dëgg-dëgg nag mooy borom.
Ca dëgg-dëgg loolu.
Waaw, looloy dëgg na.
Tribune yéen kaay nee na.
Waaw.
Thierno Diop moo wax ci biir Tribune yéen kaay. Thierno, ma jottali la rek as la bàyyi la nga yëggali. Waaye Thierno nee na mbir mi fa mu nar a teere ñun sénégalais ci mbetteel la ñuy yeewoo de. Nee na la ñu war a lijjanti, Thierno du yaa ko wax. La ñu war a lijjanti lijjantiwuñ ko. Ñu ngi topp xiiroo ŋaayoo goo xam ne daanaka amul bopp amul genn. Te dénk ñoo xam ne dañ leen doxal leen. Mais moment boobu ñu ngay téesante, ñu topp leen seen téesante. Ëllëg nag bu ñu waree taxaw ñun sénégalais, lan la ñuy wax waa koñ ba? Du loolu nga wax. Ci résumé rek.
Waaw, mooy les deux gardiens de la confusion.
De la confusion.
Kii nee na gardien des
Au lieu ñu leeral, dañoo gën a lëndëmal.
Te suñu constitution amul loolu.
Mais finalement ñoom ñaar ñëpp ce sont des gardiens de la confusion.
Waaw.
Dañuy wax rek.
Dañuy réeral nit ñi.
Demuñ cëng, demuñ gaay.
Waaw, réeral nit ñi.
Xar yaa ngay yow, ginaar yaa ngay koomu rek. Li ñuy wax ni yaa ngi dégg, daf finalement daf ñuy réeral. Ñu nag nañu moytu ñu rëndee ñu seen maafe. Gars yi dañuy rëndee seen maafe rek, boo xoolee jaxase ñu.
Jaxase ñu. Te 2029 léegi mu ñëw.
Bu ñëwee Bu nekkee seen intérêt ñu àndaat.
da ngay xëy mu ne ko tëni joon. Merci beaucoup.
Li merci moo wax.
Merci beaucoup. Tribune yéen a kaay jox kàddu nga xam ne moom moo di Thierno Diop, daal ne sénégalais yi def leen très attention ci li nga xam ne ñu ngi ñu koy wax te daanaka nuruwul loo xam ni it mënees na cee tegu loxo gu dëgër këcc. Moustapha Paltier daal di proposer benn recomposition bu gauche en dehors des alliances traditionnelles. Waaye tamit ñu wax ci it coowal borom ñaari tur yi. Jàpp nañ ab mara boo xam ne bu siiw la, jàpp nañ ab médecin bu siiw, professeur ak benn agent bu mairie. Yéen kaay bi daal di ñëw ci ñi nga xam ne ñooy liggéey Gaspard Camara. Yéen kaay bi nee na nag médecin chef ba lañ tëñ-tëñal fi mu toll nii, ndax neen ab politicien la te day jël ñoo xam ne daanaka ca goxam fa mu nekk adjoint au maire la leen di jël andi leen ngir ñu daal di liggéey ca Gaspard, bàyyi ñi nga xam ni seen xam-xam màcc na ci wàllu wér-gu-yaram. Liggéeykat yi di naqar lool ci li nga xam ni it moom mooy secteur bi nga xam ni moom moo di industrie alimentaire bu réewum Sénégal, ndax nee nañu nag la ca am ci boppam daanaka dañ cee waxul. Direct News dafa ñëw ci président Bass mi nga xam ne dafa soldé ses comptes. Comptes yi nag contre kan la koy soldé?
Solde fii de, solde compte am fa.
Merci beaucoup. Ci kan, contre kan sax?
Vraiment.
Waaw, vraiment.
Moo jar a laaj.
Direct nee na jaroon ak taskatu xibaar yi ci week-end bi, moom président Diomaye ci série de réponses yoo xam ni te jox nañu ko yenn saay nag mu daal di taxaw ci digg bi, moom président dagg ko ci digg bi, wax la nga xam ne moom moo ciy xalaatam, andi na ay clarification. Waaye daal loo ci mën ci dégg it, moom li nga xam ne mooy modification bu L29 ak L30 ci waxin. Yéen kaay bi daal nee na boo déggee président war nga mën a njortu ne daanaka rafetlu ko doxalin bi ci modification yooyu. L'info yéen kaay dafa ñëw ci Diomaye mi nga xam ne daanaka musclé na li nga xam ni it moom moo di pouvoir présidentiel. Président dafa nguufaan ca paleem, taxaw ci paleem, mais nu ko fëgg dënnam daan ne mbir mi daanaka man la. Libération yéen kaay dafa ñëw ci waa ji nga xam ne teg nañ ko loxo. Waa ji nag ci coowal borom ñaari tur yi la. Mais dossier bi bokkut ak dossier bu Kër Massar. Yéenekaay bi nee na bii division des investigations criminelles moo nekkoon ca enquête ba, moo demoon jëli ko. Yéenekaay bi ne dem nañ jëli ko, waaye booba yaayam dafa simuler benn malaise boo xam ne dafay da ko am ngir permettre waa ji nga xam ne nee na day faj.
Neen day tax nga nekk milliardaire, maanaam ci gàttal.
Ah, da lay soppar ñi daal.
Ab garabu la, waaw. Da lay soppi ab milliardaire. Yéen kaay bi nee na bañ ko demee jëli, yaayam moo simulé daal di ne dafa am crise ba xale bu góor bi mën a rëcc. Xam nga xale bu góor la xaw ma, waaye rëcc na daal. Ba mu rëccee dafa daw Gambie, mais grâce à Interpol nee na fexe nañ ba fekk ko fa mu luwee Gambie, teg nañ ko loxo. Yéen kaay bi nee Yéen kaay bi nee na.
Ne ko cas na may, waaw. Waaw.
Da tax ñu teg ko loxo nekk dafa nekkoon ci benn réseau boo xam ne ay pédocriminel lañ, mais dañ doon def aussi acte contre nature, maanaam ay xale yu ndaw yu góor lañ doon jël di leen def ay objet sexuel di sëy ak ñoom.
La ilaha illallah.
Moom mii nee nañ ab xale la ca taamu boo xam ni xale bi 16 at la am. Nee na xale bi mi ngi dëkk fii ci banlieue bi. Yéen kaay bi nee na dafa jël xale bi di ko may ay iPhone, jël xale bi di ko may xaalis somme. Yéen kaay bi mu dina ko yenn saa yi mu jox ko 50 000, yenn saa yi 100 000, yenn saa yi 120 000, yenn saa yi 300 000. Ngir séq ak xale bu am 16 ans di góor ni moom.
Eh ouais,
Yéen kaay bi nee na tax na ñu teg ko loxo ndax xale bu góor bi mu bañ ko tëyee, moom xale bi moom moo avoué yu bari. Du moom rek lañ teg loxo, mais ab réseau la boo xam ni ñoom ñëpp teg na leen loxo. Yéen kaay bi nag nee na li gën a doy waar mooy coow la ca brigade de recherche bu Kër Massar. Day yaatu de, ndax am na kenn koo xam ne day ñaanal mbër yi, teg nañ ko loxo, te waaja ba mu ñëwee noppiwul.
Ratatatata.
Waaw, wax na daal, wax na, wax na, tudd na ay tur, wax na.
Daa Yureeku.
Yureeku na. Yéen kaay bi nag nee na fi mu toll nii nag, brigade bi moom ma nga ci digg arène bi.
Waaw.
Yéen kaay bi moo ko bind, Libération, nee na brigade de recherche de Kër Massar boo moytuwul ma nga ca digg arène ba fi mu toll nii samp.
Mbaa du fa lay mujjee?
Ah, nee na mi ngi ca arène ba jama ci temps de. Te nee na arène ba mu nekk nii ak la waaj a wax fan yii ñu jëm, jàpp gi moom dina garaaw ci réew mu Sénégal. Te jàpp gi loxo nar naa dar gémmiñ.
Kon arène bi dina yëngu.
Yéen kaay bi loolu moom Moom
Waaw, loxo dina dar gémmiñ.
Kon arène bi dina yëngu.
Waa Libération yéen kaay loolu la wax ak waaja nga xam ni jàppoon nañ ko muy bugguma sol sax di saaga suñuy sëriñ, waaye dafa ñaaw. Mais nag la lax ko ci ginnaaw ndekete coowal terrorisme. Yéen kaay nee na dàquñ ci ko. Vox Pop daal di ñëw ci grande offensive bu Diomaye. Diomaye nag daal dina ñëw moom président ci ay divergence yoo xam ni it am na diggante ba premier ministre, waaye crise institutionnelle nee na buñ ca egg, buñ ko wax sax, parce que Sénégal yeggul foofu noonu. Nee na premier ministre décret moom moo ko tabb, te premier ministre bés bu ko doyatul, amatul confiance am, décret boobee ko fal, décret boobee moo koy daal di folliwaat, mu dem seeti moromam boo xam ni dina ko remplacer ci poste bi nga xam ni moom moo di premier ministre. Moom président Diomaye daal dinay li mu gëm moom moo di borom bi subhaanahu wa taala mooy joxe nguur.
Waaw.
Te borom bi moo ko jox nguur.
Waaw. Loolu de Alxuraan wax na ko.
Président nee na Waaw, nee na borom bi subhaanahu wa taala mooy joxe nguur, waaye borom bi ci boppam subhaanahu wa taala mi joxe nguur, moom président moo ko jox nguur. Borom bi nag buy wàcc ci nit dafay am ci kum koy jaarale.
Waaw.
Ah, du dëgg. Moom nguuram nag ci Ousmane Sonko la ko borom bi subhaanahu wa taala jaarale. Yéen kaay bi nee na parti bii di Pastef, président Diomaye nee na moo ko tabax ci loxoom. Nee na Pastef lépp loo xam ne teg nañ ko fa, moom président Diomaye mii moom moo ko def ci loxoom. Nee na Ousmane Sonko nag mësul gëm ay mbiru messi nga, ay mbiru yaare ci kanam, ay mbirum guide de la révolution. Nee na yooyu yëpp gëmu ko, te loolu Pastef musu ko gëm. Bu ñëw tey di ko gëm loo parti bii di Parti bi di Pastef.
Mais loolu tam bu ñu waxee dëgg, li ma wax noonu dëgg la. Ñu dugg ci politique.
Waaw.
Loolu tax parce que dañoo jàppee ne Macky Sall, xam nga, dafa nekk Ndongo Ndiaye.
Waaw.
Nekk buur di bummi.
Sut ñëpp.
Voilà, sut ñëpp.
Waaw.
Ñoom dañoo wax naan dañuy changer, xam nga. Moo tax voilà. Li
Dañoo bëgg koo xam ne day ñëw maase ak askan wi.
Waaw, boo xoolee Ousmane Sonko Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, ñu bëri ñu sos Pastef ñoo tolloo diplôme.
jël jafe-jafe askan bi boot ko.
Ñoom ñëpp ñoo xool rajo réunion ne dañuy jiital Ousmane.
Et puis sax ñoom dañu ne woon Dañoo waxoon dañuy mettre en avant le projet.
Ousmane kenn xamu ko tam. Loolu tam mooy dëgg.
Maanaam képp ku mënti ñëw, mën nga doxal projet bi, même bu ñu jàppoon Ousmane Sonko, jàpp keneen ak keneen, projet bi day dox.
Loolu laa
Donc maanaam projet bi du nit. Mais nit, voilà, Xalaat la.
Nit incarné wu ko, waaye xalaat la.
Mais tey jii nag li ñu gis leneen la de.
Mais boo loolu yow, Waly Diouf Bodiang mooy jiite parti bi. Fi ñu doon liggéeyee ñoom, boo demee impôt domaine, ay ñoom ñi ñëpp, Waly Diouf mi ngay gis nii, Waly mi mooy sul grade. Waaw.
Diouf Bodian.
Waaw.
DG port autonome bu Dakar. En tout cas Ousmane Sonko tontu na ci saa si ki nga xam ni moom moo di président Diomaye. Ousmane Sonko nee na ñi nga xam nit mës nañu gellu ginnaaw Pastef, daanaka ñu bëri dañoo bëgg di ñëwaat, ndax Pastef nag loo ci mënti dégg moom moo di affaire bi. Te nee na kenn ëppalewul kenn lenn ci li nga xam ne moom moo di Pastef. Ousmane Sonko nee na fii ak ki fan dina présenté à mi parcours 2 at yi nga xam ne def na ko ci bopp gouvernement bu réewum Sénégal, lan la fi def ak lan la fi.
Moom tam day def face à la presse.
Moom Ousmane Sonko. Nee na daal dina wax.
Président la.
Waaw, dina wax à mi-parcours.
Président de la République. Moom day def bilan.
2 ans, waaw, 2 ans en tant que chef bu gouvernement bi. Lan la gouvernement bi liggéey ci réewum Sénégal? Yéen kaay bi di Source A nee na interview moom président defal na ko Walf TV, président defal na ko TFM. Yéen kaay bi nee na moom président Diomaye dafa daal di voter contre Macky Sall ci mbootaayu xeet yi. Moom maanaam boo déggee wax ji comme li ma wax sànq rek, xaayaan ku dégg kàllaama ñoom Simon, xaayaan ku dégg séeréer. Président daanaka ci mbootaayu xeet ga moom fasul yéene taxaw di jàppale président Macky Sall.
Loolu ay waxi layam layam képp la ci wax de.
Waaw.
Lam ca wax demul cëng, demul ngaay.
Demul ngaay.
Te lam ca wax tamit, nit ku la bind lettre pour yëgal la kii gi, même bu dee ay yeneen chef d'état ñoo la ko wax, teewut bind na la lettre, kooku amatoo lay ne waxuma ko. Loolu moom mooy dëgg.
Ba pare nga taxaw tamit, nga war a taxaw ne jàppalew ma ko.
Waaw.
Mu leer, jàppalew ma ko.
Waaw.
Mu leer, mais wax ji
Aw ma ci defar, aw ma ci yàq.
Merci beaucoup.
Loolu lay nuru.
Loolu lay nduru. Source A nee na moom Diomaye voté na contre Macky Sall, libéré na justice, ndax nee na justice nag fi mu toll nii yéen a moom seen bopp. Dossier bu ñu leen jox, xool leen la ca yoon wax ngeen defee ko noonu, amul lu mu ci intervenir. Waaye président aussi daal dinay clashé Pastef dal ki nga xam ne moom Ousmane Sonko. Yéen kaay bi nee na riposté na, sànq wax naa leen ko, riposte Ousmane Sonko. Les Échos yéen kaay nee na moom Diomaye xamle na ni Pastef daal yëfama, Pastef daal moom moo ko tabax, Pastef moom moo ko defar. Président lii la daanaka wax. Lieutenant yu Ousmane Sonko yi dal ci kawam, mer wax joojee ba maar day taal yi. Daanaka mën a mën a gi daal moom la Abbas Fall ne dafa ëpp ci interview bi. Maanaam mën a mën a mën a mën a mën a goo xam nit ba nga koy def yaag say ñooñ yéen a àndoon ngeen def ko. Abbas nee na loolu daal doy na waar te ëpp na dayoo.
Lii preuve la que le président est isolé. Voilà, c'est ça.
L'Enquête quotidien nee na Diomaye bawul dara. Interview ci 2 at yi nga xam ne def na ko ci boppu nguur gi, moom président Diomaye daal dinay ñëw wax ci parti bi nga xam ne en toute humilité, maanaam amul lu mu ci rëy rëylu. Président nee na waaye nag wax ji bu teewee te jeex moom moo di Pastef yëfama, moo ko tabax ci ay loxoom. Lii la président Diomaye wax. Pacte ak premier ministre Ousmane Sonko ak tam révision bu code yi, moom président wax na ci ay dëggam, xam le ni yooyu yëpp ay wax la rek, mais daanaka lu ci bëri amul. Waaye lan ca mën a jàpp moom moo di la mu naqarlu keroog la ñu def ci Assemblée nationale. Maanaam affirmé wu ko, mais doxalinu député yi daal lu ko jaaxal la moom président Diomaye. L'Observateur ñëw ci docteur Abdourahmane Diouf bi nga xam nit nee na daanaka réew mi dara loo xam ni dualité la ak ñoom seen amu fa. Ñi nga xam ne ñooy insulter président, di wax wax yu ñagas yu ñaaw nga xam ne mooy seen njiit di le président de la République, nee na nu wax yooyu moom docteur Abdourahmane Diouf nee na atteignéwul président, maanaam nekkul loo xam ne daal bu ko rafetlu it wàññiwu ko ci lu bëri ci xolam. En tout cas moi gi daal Abbas Fall nee na daanaka bokkul ci ADN Pastef. Pastef du kenn ku taxaw di jóg naan mën a mbir mi mën a, ndax Pastef yëf yi ñëpp la, yëf la yoo xam ne ñoom ñëpp ñoo ko bokk. So Ousmane Sonko xamle na ni dana def bilan 2 ans. Abbas Fall, Birame Souleye ak Ismaïla Diallo, yéenekaay bi nee na chargé nañ bu baax a baax ki nga xam ni moom moo di ñi nga xam ne ñooy ñooñu Pastef yi ne patt wala ñooñu Pastef yi nga xam ne daanaka ña ngay dem di ànd ak président ca la mu clash ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko. Le Quotidien dafa daal di ñëw moom it ci Diomaye mi nga xam ne jël na indépendance am, moom président yëkkati na ñaari loxoom ba ci kaw. Wan Sénégalais ni leen maa moom sama bopp, dem naa sama cëggal guy. Yenn kaay bi nee na premier ministre xamle na moom président ni décret moom moo ko nommé, te heure bu ko neexee décret boobee mën na ko daal di tebbi. Le Quotidien nee na Diomaye daal dinay mettre les points sur les i, leeral na bu baax a baax li nga xam ne mooy relation yi diggam ak Ousmane Sonko, diggam ak Pastef ak yu bari yoo xam ne am na ko ci réewum Sénégal. Li nga xam ne moom moo di L'As Quotidien dafa daal di ñëw ci président bi nga xam ne nee na ci ay loxoom la tabaxee Pastef. Li nga xam ni moom moo di décision bu majorité parlementaire, wax naa ko sànq, la ñu dem voté keroog ci Assemblée nationale, soppi article 29, abrogé L30 bi. Loolu président nee na moom comprendre ko. Président Diomaye nee na loolu comprendre ko. Waaye professeur Moussa Diaw daanaka la Yaya Jammeh woote woon ca Gambie, woote xeex ba mu ñëw mu daw kanilaay, nee na daanaka rek daanaka méngale ci président Diomaye, ndax nag ba fii temps la mu bëgg moom moo di nguufaan ci Pastef, récupérer ci Pastef. Am nag amul? Professeur Moussa Diaw nee na amul, président récupéré wul lenn, récupéré wul Pastef, récupéré wul dara dara. Naa mu tey Diomaye président.
Jërëjëf, jërëjëf soxna Mantoulaye Thioub Ndoye. Ci kanam tuuti ñu dikkaat ak yow ci revue de presse bi, ci wolof lay doon bu ñu jeexalee xibaar yi. Bu ngeen taaxeerloo ñu dugg kon ci xibaar yi.